Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen.
Waaye yéen, lambi Boy Niang Reug Reug ji, kan moo ko tëgg? Promoteur bi su doon maay moom, xam nga nu may def? Damay dem porte ji plainte Ousseynou, ndax Ousseynou da koo tooñ. Lii tooñ la. Làmb joo xam ni ngi koy organiser ay at mënta sotti, Ousseynou nga ci am sab dat, loolu jaaduwut, saboote làmb ji la. Te yéen promoteurs yi, bala ngeen jàppati dat, dee leen waxtaan ak Ousseynou ndax amu ci dat ba pare. Ndax Ousseynou bis bu ci amee dat, kenn du ñëw si stade ba. Ndax làmb bi Boy Niang Reug Reug jaa ngi nii, kenn du demul stade, te li ko waral Ousseynou ko waral. Ndax booy yi nga xam dañu war a dem stade, Ousseynou leen gënal seen karaw yi bakkan yii. Bu Ousseynou wootee, ku mën a woote da ngay ñàkk, ñu dem wuy ji Ousseynou. Yow itam Ousseynou, bu dee da ngay woote, deel dem foo xaj. Xam nga ne arena ji xëjatoo fi. Yow stade ba nga demoon la wit, yaa ngi ko duy ba muy buuj, ah duyatu la nga naan da ngay jël stade bi. Stade bi nag, Macky Sall moom ba nga ko fi def, yaa taxaw mu def ko, ndax xam na ne yow rek yaa ko mën a feesal. Moom Macky Sall mi ko fa def sax, bu ñëwoon nii mëntu koo feesal. Tax na yéen politiciens yi, ku jàpp ne booy wuy ji Ousseynou.
De leen wax kaar fu ngeen romb vidéo am, de leen wax kaar ci commentaire. Yàlla na ko Yàlla lafal cat bañ fekkee njëriñam. Beneen bi ci topp mooy patriote yi, kaay leen. Discours tey bi moom, yéen ay borom ba mu jeex, amul lenn lu ma fa noté man lu dul patriote yi yéen, parce que dañoo jëm ci yoon boo xam ne nii ñun waxee nañ ko guddi, waxee nañ ko bëccëg, parce que kii ñu jàkkaarloo nga xam ne du may tudd turam, man ba ma ko bàyyee yàgg na, du may tudd turam, fu ñuy tuddee turam sax du ma ko fekkee. Donc Sonko araftu na leen encore une fois. Chaque jour mu dégg ne jàpp nañ diw te am na lu mu wax mu métti ko lool. Donc patriote yi, li lay wóor sooli responsable leen te xam ne Pastef ba woon ak Pastef bii du benn. Màgg nañu, dañoo am leneen lu ñu tal ci sunu kanam lu dul nekk di yaama ko baama ko di defante wala ñuy wax safaan wa naka su dul noonu bay may kii li mu bëgg.
Waaw, Ousmane Sonko, xanaa man lay waxal. Ma ne Ousmane Sonko nee na nañu nekk des militants disciplinés, ku ñu saaga nañ ko baal, ku ñu dóor bu ñu fayu, nañu nekk des militants formés, des militants informés, te kenn bu mu waxati ci lenn lu dul le travail du parti. Waaye nag Ousmane Sonko, man moom dama cay seet ba mu set nga sànni ma fa, ndax nag ñii nag mënuñu leen a bàyyi ñuy def lu leen neex ci réew mi. Déedéet, loolu moom mënut a nekk. Lenn moom mën naa la ko may, ay ma siicoog ma duucoog ma ruucu moom, yooyu moom mën naa ko génne ci sama langage. Waaye beneen doomu aadama bu taxaw di saaga wala ngay xas patriote yi, kooku moom dama lay tontu, dama lay delloo say saaga. Loolu moom may ma ko rek. Sonko yaaboo dimbali ma ci rek, ndax seen manipulation yi commencé na, ndax yéen a ngi seen fen yi ñuy fen. Ku mel ne Khalifa rappeur moom nga xam ne ndeysaan son père se retourne dans sa tombe, et je suis désolée parce que honoré wu la mémoire de son père, taxaw di fen naan 1 milliard 250 millions la ñu def ci meeting bi, commune bu nekk 1 million 200 mille, 200 mille xaw ma 1 million. Yow kàcc yooyu pour lan la? Man sincèrement, mën ngeen def leen rek, jeex na tàkk. Yéen mën ngeen a mobiliser, mobiliser leen. Caroline Faye Gueye mënu leen koo feesal, Caroline Faye Gueye mënu leen koo feesal. Yow Mafal, yow moom mbaam àll nga boo xam ne yow jaroo sax tontu. Yow, un homme entretenu par des femmes, un vaurien, un drogué, ah, un repris de justice, yow toogal États-Unis.
Danoo amuk jot ba tax ñuy dem woote leen yéen ba xam kenn dina demam déet. Kilifa fa dem ak i responsabilité ñoo dem wuy juun Ousseynou tey. Ba tax na Ousseynou, tànt gi ngay tànt sa bopp di xool ba xam nit ñaa ngi lay bëgg ba tey, tey la waala gën a aay, tey lañ la gën a bëgg. Jërtu tànt, yow toogal jàpp sa bopp bala ba 2029 carte gi leer nañ, nga jël réew mi, ñu ne ci jàmm. Ndax xam naa ne yow loolu rek nga bëgg si sa adduna, ndax bu dee parce que bu ne am nga ko, loolu rek la la Sénégal yi deseel. Tax na Ousseynou mii nañ na ko jàkk te bon ko piis, ku ko ci piis tamit say bëtay patt dong te du tee day continuer ay mbiram di gën a jolli.
Ni rek nekk fa lox humaine. Yow kenn waxul ak yow, kenn tudd la, kenn taasu la. Yow da nga war a teg sa gat nga noppi. Yow ma faal, kenn laaju la. Yéen ñi toog nag naan waaw, xaw ma bopp xar lañu rey fii ak 1000 francs ak t-shirt lañu doon jox nit ñi pour ñu dem. Gis nga ñun parce que mën ngeen ñoo waxal lu ne. Xam nga nag ndeysaan, ñàkk siiw dafay def loo doomu aadama. Da ngeen a bëggoon a siiw te mënu leen a siiw. Moo tax ngeen toog naan tey ku gis lee nekk arena te ñëpp ñëwuñu de, parce que lii préparé wuñ ko, ñëpp ñëwuñu. Dëkk yëpp, région yëpp, ay représentation yu ndaw la, parce que affaire bi dafa jàmpoon. Ba pare le 6 bi dimanche la, lundi bi nit ñi dañuy xëy liggéey, ñu bëri jaralu leen déplacé, parce que nekkul méga meeting wala dara, congrès la. Congrès la boo xam ne def nañ ko, investir nañ suñu leader, il est notre candidat en 2029. Jeex na, pare nañu, lu ñu waroon a def def nañ ko. Ay dañoo fay nit ñi ak parce que fu ñu xam-xam ne ñun lépp lu ñuy def suñu dërëm mooy génn, kenn duñu jox. Dinaa may leader yoo xam ne nag mën nañu may ay car gratuitement, ne car yi dina gaare, ku bëgg a dem nga dugg ci. Loolu amul, c'est pas méchant, leader bi moo koy génne ci poche am bu ko neexee. Loolu ça a toujours existé et ça va toujours continuer d'exister. Mais ñun de duñu jël xaalisu askan bi di ko dugal ci ay meeting. Ñun lépp lu ñu def ñoo koy def suñu bopp. Suñuy bracelet ñoo ko jëndal suñu bopp. Xam ngeen ne ku jaay 250 000 bracelets en moins de 3 jours, kooku soxlawul xaalisu kenn pour def li muy def. Dama ne ñoo tey sax nag, ñoo tey ñun, même bu fekkoon ne ñun dañoo jël suñu xaalisu parti def ko, ñoo tey, parce que suñu xaalisu parti la, jëluñu xaalisu contribuable, jëluñu xaalisu kenn. Noppalu leen.
Ousmane Sonko nag, yow sa xol yow rek la ko Yàlla may. Mënuloo nekk suñu leader di prétendre que ñun dañuy toog ñu ñuy saaga, ñu ne pati duñu tontu. Non, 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 loolu moom man moom ci man mënoo koo am. Man moom loolu mënu ma la koo may. Xëy na nag waaw, yenn yi dinaa ko wàññi, ay masi coog, ay ma duucoog, ma ruucoog, yooyu moom fii ba minuit.
Je suis content, en même temps triste. Président Ousmane Sonko nous interdit de l'appeler Massichou ou bien Fred Koubaye ou bien.
Fii ba minuit, may ma ko rek, su minuit passé dootuma ko waxati. Waaye kàcckat yi, ku mel ne Maître Tine nga xam ne day xëy di kàcc suba ba ngoon, bu kàccee dinaa ko kàccar ni. Ku mel ne ñeneen yeneen journalistes yi nga xam ne ce sont des journalistes alimentaires payés par le système pour dénigrer le Pastef, dinaa leen tontu. Ñooñu moom mënu ma leen a bañ a tontu, parce que nag politique nag, la politique de la de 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 nu ñu koy waxee, pas de la chaise vide, mais la politique bi nga xam ne yow dañ lay waxal lu bon, de la désinformation, ñun duñ ko accepter. Ñun duñ ko accepter. D'accord naa nag, mën nañu gën a tempérer les ardeurs, mën nañu yenn tontu yu virulent yi ñu doon def ñu wàññi ko, mais duñ ko bàyyi complètement, parce que gis nga si ñii seen raxas day fax ay bool, te ci fen la ñu dëkk, ci ay kàcc la ñu dëkk. Ñun amuñu seen jot. Ñun déjà, ñun ñi leen di tontu, on est informé, on est des personnes pertinentes, on est au diapason de l'actualité. Lépp lu ñuy wax dañ koo xam te dañ koy teg ci fu ñu ko war a teg. On ne donne pas de fausses informations, mais en plus on ne les laisse pas intoxiquer la population. Loolu ñun mooy suñu rôle, loolu mooy suñu rôle avant-gardiste dans le parti, dans le PASTEF. Donc ñu am na ci ñoo xam ne déjà meeting bi bu mu tasee rek commencé nañu seen ay fen ak seen manipulation. Waaw, dañoo génne 1 milliard nangam, dañoo fay ñii, dañoo jox ñi ay t-shirt. Ñun kan la fi, kañ lañ fi jox t-shirt na la demal demal ci meeting bi? Amul, amul. Coordination yi nag seen biir, bu leen neexee ñu organiser wu defar seen ay t-shirt jox ko seen ay militants. Loolu coordination bu mu neex nga def ko. Coordination bu mu neex mën na ne man dinaa defar ay t-shirt jaayee ko samay membre 1000 francs wala 1500, wàññi leen ko. Au lieu ñu dem di ko jëndee 3000, ñu jëndee ko 1500 wala 2000, parce que coordination bi daf leen koy wàññi. Coordination bi tam ki ko koy defaral wàññi ko, wala moom sax mu am logo boppam, defaral ko boppam, nga xam ne du ci dépenser lu bëri. Wala nit ñi jënd seen t-shirt, ñu ñëw ñu may leen stamp bi, maanaam ñu defal leen ci photo Ousmane Sonko wala graphique bi wala dara, ñu may leen ko. Loolu c'est un travail interne aux coordinations, te coordination yu bëri dañ koy def. Mais quant à nag ngeen ne parti bi dafa génne pour ne nit ñi mobiliser leen, là vous faites fausse route, vous faites fausse route. Ce n'est pas Pastef, ce n'est pas Pastef. Xam nga problème bi mooy ils ont tellement l'art de mentir et de fomenter, et en plus ils sont habitués à ces partis alimentaires qui ne peuvent pas faire sortir des gens sans pour autant payer le prix. Ñun on n'est pas un parti comme ça, on est un parti d'avant-gardiste. Ñun ku ñu xool ak suñu fulla ak suñu fayda ak suñu jom ak suñu détermination, suñu constance, suñu engagement, nga xam ne ñun dox ñu ci caaxaan, waxuñu ci ay caaxaan. Ñun duñu jël l'argent du contribuable di ko dugal fenn. Même parti bi bu amoon xaalis, ñun duñu jël suñu xaalis parti pour du ko jox nit naan ko ñëwal suñu meeting. Kuy ñëw, conviction moo lay indi. Kuy ñëw, da ngay gëm-gëm moo lay indi. Kuy ñëw, fulla ak fayda moo lay indi. Da ngay xam ne man je suis un militant et je dois m'arranger pour aller assister au meeting du parti avec mes moyens de bord. Waaw, ñun loolu la ñuy jàngal suñu ay militants, te loolu mooy Pastef. Leneen du Pastef. Leneen lu ngeen ñu waxal, ñun loolu du Pastef. Dama ne noppalu leen. Bojo bojo yi, seen baay moo doon def meeting tey. Ma ne seen baay moo ñëw tey ci arène bi. Ay arène bi 20 000 personnes lay def ak 1000 personnes lay def, ça nous fout au pôle Nord. Kenn mosu koo feesal, ñun ñoo ko feesal. Dama ne loolu intéressé wuñu. Yéen mënu leen wax ba découragé wuñu. Du ngeen noppalu ngir Yàlla? Ba ngeen dalee wax ba léegi ñuy gën a bëgg ko sell ki, di ko gën a mobiliser, di gën a dem, di gën a kontaan. Buy wax nga koy xool di jooy wala ngay ree. Kooku mooy ko sell ki. Ma ne noppalu leen. Ba ngeen dalee ba yàq, ba ngeen daree yàq ba léegi dara yàquwul, lépp day gën a baax, ñuy gën a avancé. Dama ne ñun suñu leader ku am fulla la, ku am fayda la, te il ne se laissera pas marcher sur les pieds. Loolu na ko Diomaye xam, na ko ñeneen ñi xam. Ma ne il est prêt à tout et pour tout, et ñun aussi ñu ko accompagner, on est prêt à tout et pour tout. Duñu daw, duñu dellu ginnaaw, parce que ci dëgg la ñu nekk. Boo nekkee ci dëgg doo ragal. Kon nag arrêtez vos manipulations à deux balles. Depuis que vous avez commencé à faire vos manipulations, mais dites-moi que lan ngeen ci gagné en fait? Lan ngeen ci gagné? Xanaa waa kër Massitou yi di leen jox xaalis, di leen corrompre, di leen jox ci caisse noire pour ngeen wax lu bon ci Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko wax lu bon da koy avancer. Kon continuer leen di wax lu bon, mais du tere lu bon lu ngeen wax jëmale ko ci patriote dañuy génn tontu leen ba mu saf. Ma ne làmmiñ du lekk moroom ma te ñorul. Kon bu leen yaakaar ne Ousmane Sonko li mu wax day tax ngeen, vous avez le droit ngeen toog di saaga suñu leader wala ngeen ñuy saaga ñun patriote yi. Dañ leen di tontu, dañuy kii lañ leen di tontu à la lettre, au rime lañ leen di tontoo. Ñàkk fayda waaye di matériel rek moo tax vous n'avez pas les couilles de descendre sur le terrain et de faire la politique comme Pastef ni ñu koy defee. Vous n'avez pas les couilles de mobiliser parce que vous n'avez personne derrière vous. Vous n'avez pas les couilles de faire entendre vos voix parce que vous n'en avez pas. Ngeen bëgg nag ne yéen loolu vous êtes aphone. Ngeen bëgg na nag yéen loolu leen dal parce que moom la Pastef war a doxalee. Déedéet, ñun dañoo ñeme terrain bi, ñun dañoo ànd ak mbooloo mi, ñun dañoo ànd ak nit ñi, ñun peuple bi ñun la àndal. Moo tax dañoo ñeme, dañuy xuus jàll, lu mu métti métti dañuy xuus jàll te kenn duñu téye. Waaw, loolu mooy Pastef. Ñun ragaluñu, tàppetuñu, duñu daw, duñu dellu ginnaaw. Dañuy politique, te politique bi dañuy def la politique de la chaise vide, dañuy wàcc sur le terrain di jëf, nit ñi di gis, ñuy wax, nit ñi di ñu dégg. Waaw, ñun béy lañu, bala ñuy dee ñëpp dégg ko. Ñun li ñu xam mooy massifier campagne, dem ci biir kër yi, li ñu Ousmane Sonko wax sànq, aller vers les couches les plus reculées de la société. Dugg leen fu nekk, wax leen ak baykat bi, sàmmkat bi, docteur bi, wax leen ak jaaykatu gerte bi, wax leen ak femme transformatrice bi, wax leen ak médecin bi, wax leen ak physiothérapeute bi, wax leen ak jaaykatu jën bi, wax leen ak ñëpp ñi nga xam ne Sénégal la ñu bokk te ce sont des Sénégalais, ak fu ñu mënti nekk, fekk leen leen fa, ngeen yóbbu le message du Pastef. C'est ce qu'on fait. Te loolu mënu leen ko ndax kenn dégluwu leen. Fu ngeen dem ñu dàq leen, tourner leen le dos parce que ay traître ngeen. Dama ne ñun dañuy politique te fu ñu jëm dañ koo ñeme. Patriote yi, bu mu neex a neex ba ngeen fàtte ne ñu bëri seen carte d'identité 2026 lay jeex.
Dinañ ubbiwaat les révisions, inscription yi commencé na. Carte d'identité yi aussi dina am ay commission itinérante. Profité leen ngeen defar seen carte d'identité. Ñi seen doom yi war a am 18 ans en 2027, inscrire leen leen. Ñi war a am 18 ans en 2029, sóoraale leen ko. Ñu massifier, ñu ku nekk ba un militant, un militant 10 personnes rek, un militant 10 électeurs. Bu ñu ko defee léegi dañuy daal di pare. Dama ne ñu toogoon naan du ngeen jaay 1 million de carte de membre, nañu toog xaar, nañu toog xaar. Lii Pastef la, du beneen parti. Yow nag yaa sous-estimé sa bopp, waaye ñun sous-estimé suñu bopp, dégg nga? Dama ne dans la discipline dinañ leen won lan la. On va vous apprendre l'art de gagner en ayant raison, li Ousmane Sonko doon. On va vous apprendre l'art de gagner en ayant raison et dans la vérité. Ñàkk.
Bal ba tàkk na, jàppaleen ñu nekk ci biir ñoo ëpp fuuf ñu nekk ci biir. Barke Sëñ Bamba, ci biti daal gars yi mënuñoo dugg. Sonko, patriote yi mer nañ ko lool lool, parce que Sonko dafa war a woote stade ba Dakar Arena xajuñu fii. Barke Sëñ Bamba, gars yi xoolal ci biti, ah, ci biti bi, ci biir ba fees dell dell ba ci biti, gars yi ñu bëree bëri dugguñu. Sonko, gars yi mer nañ la loolu. Pour ñu andi fii, fii dañ fi yaatu war wooñu àllum kaañ, wooñu àllum kaañ, wala nga wooñu, wala nga wooñu Barke. Wax dëgg Yàlla, fii moom xajatuñu fii. Jàmbaar, maa ngi lay siyaare, yaa am jàmm. Fii moom wax dëgg Yàlla xajatuñu fii, wooñu feneen. Maa ngi lay siyaare. Sonko, gars yi xajuñu ci biir, ci biti bi dafa fees dell, wax dëgg Yàlla moom.
Sant Yàlla bu baax bi nga xamee day jàpp nañ le 6 ak le 7. Le 6 doon suñu congrès, waaye le 5 ñu doon dajeeg yenn parti politique yi ak yenn mouvement yi nga xam ne ñëw nañ tàbbi ci sunu parti ngir liggéeyal Sénégal. Waaye ginnaaw bi samedi ji, congrès bu mësul am ci histoire Sénégal, parti bu organisé, parti boo xam ne day animation, macha Allah, seen détermination ak seen mobilisation ak seen sensibilisation, macha Allah. Congrès bu mucc ayib, ñu gis ñi nga xam ne dañoo bokk Pastef, ñoo xar kanam yu yees yoo xam ne day ndeke ñi ngi woon ci biir parti bi te miinuñu leen woon. Démb ay nit bàyyi ko bitim réew ngir ñëw fekke suñu congrès, waaye ñu tabaat suñu leader bii di Ousmane Sonko 6 at ngir mu jiite parti bi di parti Pastef. Tey nag du doon.
Pourquoi Ousmane Sonko nous interdit ça? Gars yi, kaay leen waxante dëgg nag. Ousmane Sonko, pour lan mu ñuy interdit nag yii tur yu ala doom ñu koy wooyee waa ji? Xam nañ ne neexu ko, ñu di ko wooyee Ousmane Sonko, di ñu ko tere. Ousmane nag bàyyi ñu nag, bàyyi ñu kat ñu utiliser nag prononcer tur yi ñu neex, moo gën ñuy jaar ci turam mu nuy jàpp di. Xanaa yow yaa ngi ne bëggoo ñu jàpp xale yi, te yow xale yi xam nga ne force ñu wax, force ñu wax nga leen di tere tur yi. Ah déedéet. Waa léegi dañu bàyyi Masiicu, bàyyi Fred ku bàyyi, ñu seet beneen tur. Xanaa nañ seet beneen tur bu xaw a gën a yem rek. Ginnaaw premier ministre bi jox nañ ko pas dëbbal dëbbal, premier ministre bi gën a ñàkk sens ñëpp, pas dëbbal dëbbal. Léegi moom nañ koy seetal beneen tur, ban lañ koy wooye? Blaise Compaoré, Blaise. Ah, Masiicu bi baax na, waaye nag président Ousmane Sonko nag, bul ñu tooñ nag, barke Yàlla bul ñu tooñ. Buñ la may lépp rek nga jël lépp nag. Masiicu bi man de Masiicu laay jël. Masiicu bi du ma ko saase de, Masiicu bi du ma ko saase. Diomaye Faye bi moom xam naa ne mënulu ma ci tus, ndax moom xam naa ne moom sori naa ko, waaye Masiicu bi xam naa ne bugg ko te Masiicu laa koy jox. Jërëjëf Cheikh Bara, yaa génn Masiicu bi de.
Mu doon suñu bis boo xam ne nag dañ doon jàkkaarloog suñu leader Ousmane Sonko, mu yëkkati kàddu yoo xam ne nag war nañ ko faram-fàccee, jàllale ko ci meeting militant yi ak ci sympathisants yi, muy kàddu yu am am solo, kàddu yoo xam ne day sensibiliser militants yeeg militantes yi, waaye mboolem sénégalais yëpp. Waaye kàddu yoo xam ne itam kàddu yu ñaax la ak kàddu yu fàttali ci ki nga jiite réew mi. Waaye kàddu yi nag société civile bi war nañ cee jàng, occidentaux yi war nañ cee jàng, média bi ci nekk ci biir réew mi war nañ cee jàng, waaye saa sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ seen réew ak seen réew soppiku itam war nañ cee jàng, rawat na noonu ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko. Kaddu yi nag faram fàcce ko ci lu leer aw ci wolof, kaddu la yooyu la: réew mi nañ fi saxal jàmm, réew mi nañ ko bëggal jàmm. Waaye am na ci ñoo xam ne day fitna ci lañuy dund, ci lañuy jote ay financement. Ñooña nag ñooy wax ay crise institutionnelle. Keekat moo jiite exécutif bi, kii jiite législatif bi, mën nañoo bañ a am benn jafe-jafe bu intérêt Sénégal buñ ko jiitalee, ndax bu ki jiite exécutif bi bu yóbboo li nga xam ne mooy jariñ askan wi, waa législatif bi duñ ko bañal, danañ ko woteel, ndax lu jëm ci Sénégal waaye danañ sàmm moomeelu Sénégal. Te loolu nag musul am Sénégal. Yàlla def na lii mu def nag, Ousmane joxe ay directive Ci 1000 cellules mu militant yi, ci formation, waaye itam ci jaayum carte bi, waaye itam ci mbindu ji ci liste électorale yi. Fexe ba nga xam ne yokk parti bi, fexe ba ñi nga xam ne ñoo amagul carte d'identité ñu am carte, fexe ba ñi nga xam ne seen carte dafa war a jeex 2027 bi, ñu fexe ba balaa boobu bu mbind mi ubbee ñu fexe saa seen carte d'identité. Loolu mooy directive yi mu joxe. Waaye itam joxe waat ay ndigal yoo xam ne ñun ñëpp war nañ caa jaar, muy lan? Yenn kaddu yu ñaaw yi kenn waru koo dégg ci koo xam ne da nga ne Pastef nga bokk wala da ngay nekk ab sympathie ci Ousmane Sonko. Nañ dem ci formation yi, nañ dem ci njaayum carte mi, nañ dem ci bindu ji, nañ fexe ba sensibiliser lii transformer Sénégal ak Afrique. Ndaw lu ne war na cee mën a dugal loxo. Loolu la woote. Yenn xeeti tur yi nag da koy ñaawlu lool. Mbaadu mbay dialogue gi ma koy wax da koo dégg, wala mbay CP maa ngi koy tuub, kon loolu da ko dégg. Kon samix naa waa tax naa rek lañ war a def focus. Yenn nataal yu ñaaw yi itam ñu koy wattandiku, joxe benn bon modèle ak bon exemple ñu joxe ko ci Afrique ak ci àddina sépp. Ñun ñooy ban parti? Parti xam-xam, débat d'idées, débat contradictoire, waaye idéologie yi nga xam ne moo sos Pastef. Ku gis démb ci congrès bi li nga xam ne Pastef ay borom xam-xam ñoo ko ngànk te liy defal Sénégal souveraineté gi nga xam ne ñu ngi koy wote, incha Allahu rabbi Yàlla mën ko jaarale ci Ousmane. Kon nañ focus ci l'essentiel. Kooku nag, comme que Ousmane joxe na ay directives, joxe ay instructions, nekkat yenn xeeti kaddu yu ñaaw yi, ndax kat yéen ñiy wax, kilifaa ngi leen di déglu, mag a ngi leen di déglu, ndaw a ngi leen di déglu. Kon nag yaraat leen seeni kaddu te gën a focus ci li l'essentiel: njaayam carte mi, bindu ji, 1000 cellules yi ak yeneen ak yeneen, jaay suñu bracelet, nekk ci leneen ak tasaare li nga xam ne parti bi mu ngi koy liggéey ak li Ousmane Sonko di liggéey ci Assemblée nationale. Foofu mooy focus ji. Yal na Yàlla sàmm réew mi te def jàmm ci réew mi. Kon suñu bis yi jàll na, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan li nekk seen kanam.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kattan. Néew kattan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko néew kattan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baaroon su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan. Sëñ bi fa fas jox ko fas googu nag, moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu bu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.